Di ko jaaj ñaan Yàlla, ñoom it ñu leen sopp lañ. Dañ koy yóbbante waxtu, waaw, dañ koy yóbbante waxtu wu nekk. Kilifa yu bari ñu ngi topp jotaay bi, incha Allah bala ñoo daaneel dana ñu leen sant ndax ñu ngi ci am yége. Ndénkaan bi, Alaaji, sëñ bi moo ko bindoon bi muy tukki. Nga xam ne hasi wasiyatu awsa biha Ahmadu Bamba ibnu Muhammad al Mbakki hiina arada an yusafir. Nga xam ne ba mu namee tukki la batale woon yóbbante bi, ba ndénkaan bi. Da caa wax ne yéen taalibe yi, nga xam ne dama koy tënk nii rek ni mu ko waxee ci bu njàqareeg tiitaange ni ci yéen, waaye maa ngi leen di dénk ragal Yàlla. Daan na jëlee nañ ci Sayyidatuna Aïcha mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day kenn mësu koo yéem ci àdduna wala dara mësu koo yéem lu dul boroomu ragal Yàlla. Daan na boo demee ca Tawreet da dañ caa bind yaa Aadama ittaqillah wa nam haysu shi'ta. Aadama ragal Yàlla, bu ko defee nelaw fu la neex. Mu ne ñenn ci saalixiina yi waxoon nañ ñenn ci seeni sëriñ ne ko dénk ma, mu ne ko maa ngi lay dénk ndénkaane lu Yàlla dénkoon ñu jëkk ñi ak ñu mujj ñi. Muy wala xad wasayna lazina utul kitaab min xablikum wa iyaakum an taqullah. Mooy kon mooy ragal Yàlla. Mu ne képp koo xam ne da ngaa bëgg teraangay àdduna ak alaxira, na nga ragal Yàlla te moytandiku lépp luy waral lor ci diine, te mooy moy ko ak i neen. Maa ngi leen digal sàkku xam-xam, ndax mooy yoon wi nga xam ne ci la nit di egg ci ragal Yàlla. Mu ne ku bëgg a sóobu yoonu ëllëg nag na sàkku xam-xam, ndax ak topp Yàlla du wér ci lu dul xam-xam. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ni nga xam ne boroom xam-xam noonu la gëne ci jaam ñi, mi ngi mel ni ni nga xam ne ni laa gëne sama xeet. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne xool boroomu xam-xam buy jëfe xam-xamam moo gënal Yàlla jaamu Yàlla am at ci di woor ak di ko taxaw guddi. Mu ne maa ngi leen di dénkit ngeen di jëfe li ngeen xam, bu leen di sàkku xam-xam te doo leen jëfe, waaye na ngeen di jëfe te bu leen jëfit te amoo leen xam-xam. Mu ne ndax xam-xam day mel ni mooy garab gi, jaamu Yàlla mooy meññeteef ma. Mu ne comme Xasanul Basri dana la woon na ngeen sàkku xam-xam, xam-xam bu dul lor ak jaamu Yàlla, waaye na ngeen jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu dul ak xam-xam. Mu ne na ngeen xam ne xam-xam mooy njiitul jëf, jëf mooy topp ci moom. Na ngeen baril ak baamtu parce que ci diine yi. Na ngeen jàngal seenu njaboot ak ñëpp ñoo xam ne ñoo aju seen ginnaaw li war ci mépp mu kàllaf. Xam Yàlla ca Yàlla ca la Yàlla ca moom ak la nga xam ne wuute na ak ay jikkoom, ngeen fexe ba xam yooyu yëpp. Daal di wax na it te loola nag xam ko warteef la ci góor waaye warteef la ci jigéen. Daal na fa yaa xaw mi xafullaha wa atiyu, yéen sama ñoñ ragal leen Yàlla te topp ko ci lépp lu mu leen di digal. Wala tuxaalifu awaamirahu wajtanibu nahya, bu leen wuuteeg ndigali Yàlla yi te na ngeen moytandiku li mu leen tere. Laa yaraakum ay su nahaakum wala yafqalu ay su amarakum. Mu ne lu leen Yàlla digal na ngeen ca nekk, waaye lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi.
Te lii avant muy dem la ko Avant muy dem géej gi.
Ci géej gi la ko dénkaan. Waaw, daan na wa allimu abnaakum wa azwaajakum wa kullu man taallaqa bi adyalikum ma awjaba alaykum ila fa sawfa tusaluun yawma alqiyamati. Na ngeen jàngal, na ngeen xamal seeni doom ak seeni soxna ak képp ku aju ci yéen doon seen njaboot la Yàlla waral ci moom. Boo leen ko deful bu ëllëgee yawmal xiyaam dana leen ko laaj. Kon na ngeen leen ko xamal. Na ngeen sax ci tuub gu sell ci waxtu wu nekk ngir ngeen am tawfiix yi topp Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na jeexintali bakkaar day waral nit ki xañu, waral gàcca, wala tënku ci jëm ci dox ci boromam. Ndax bakkaar day tee dox jëm ci Yàlla. Mu ne it maa ngi leen di digal wa nahaytukum anil israari, maa ngi leen di tere na ngeen moytandiku nuujarlu ci ay bakkaar. Na ngeen ko moytandiku ndax day wowalub xol, doo ca fekk lu may ak lëndëm ak wow, te nit ki mënta mucc baa mu sell baa mu li muy wut te fekk xolam nekk ci ak lëndëm. Mu ne it maa ngi leen di digal na ngeen fexe ba jañ ñeent yi di leen gàllankoor. Mu ne awwaluha dunya wa dafa bi tajarrudi anha wa zuhdi fii ma fiha. Mu ne maa ngi leen di digal na ngeen moytandiku àdduna te na ngeen ci rekkeeku. Na ngeen ciy muccee nag mooy ngeen dëdd ko. Daal na àdduna ak àllaaxira dañoo mel ni ñaari wujj, saa yoo gërëmee kii rek ka ca des ŋàññi la. Mu ne àdduna it ak àllaaxira dañoo mel ni penku ak sow, loo gën a jege penku di gën a sori sow, loo gën a sori sow it di gën a sori penku. Mu ne képp koo xam ne ni bëgg na addunaam loolu àllaaxiraam, te ku bëgg àllaaxiraam loolu addunaam. Kon fa aathiru maa yabqa ala ma yafna Maa ngi leen di digal lii jeex bu leen ko jënde mukk li dul jeex. Kon bu leen jël adduna mi jeex di ko jënde ëllëg. Mu ne maa ngi leen di dénkit mooy na ngeen moytu nit ñi, na ngeen leen daw ak seen diine, bu leen jaxasoog ñoom ci lu dul mënta ñàkk. Ndax képp koo xam ne topp nga nit ñi ànd ak ñoom, ñu yitte loola wala si ngay topp Yàlla.
Dëgg la.
Mu ne yéen sama ñoñ, na ngeen taxaw seeni kër te téye seenu làmmiñ, te jàpp li ngeen xam te bàyyi li ngeen xamut. Wax ne in aratumu najaata yawma laa yanfau maalu wala banuunu wa aleykum bi amri xaas wa daxul amru am. Boo leen bëggee mucc bis penc ba nga xam ne dara du fa jariñ, na leen seen mbiri bopp doy wares mbiri jàmboor. Xam nga nit ñi li ñëpp bokk la ñuy nekk di walwali sa mbirum bopp tële. Da ngay bañ a julli di leen ci ku dul julli, di mooy Yàlla di leen ci ku dul mooy Yàlla, di terian bëgg a yare, dëng bëgg a jubbantee. Yow da ngay fàtte sa bopp daal bëgg a defee yooyu. Sëñ Tuubaa na déedéet, kenn ku ne la sa mbirum bopp doy. Mu ne jamono ji jamonoy taqoo sa kër la ak noppi. Mu ne maa ngi leen di digal kon na ngeen moytandiku adduna moomu te moytandiku at. Ñetteel ba mooy saytaane, na ngeen xeex ak moom seen kent lay kàttan, ndax nee na saytaane du defar mukk, te saa yu doomu aadama sàgganee saytaane fàddu ko.
Dëgg la.
Mu ne na ngeen di xeex ak moom waxtu wu nekk te di ci góorgóorlu. Mu ne ñeenteel bi mooy sa bakkan. Mu ne bakkan nag noonu la boo xam ne daa dëkk ak yow, ni ngay xeexee ak moom nag nee na mbaam de boo wàññee ab dundam te yokk ab sëfam dana nooy. Kon del lekk tuuti tey not sa bakkan dana tax du la boyloo, ndax ab sàcc bu nekkee ci bër te bari pexe jàpp ko dana jafe, te nee na bakkan noonu la mel. Mu ne it kon maa ngi leen di digal ku bëgg a mucc tey ak ëllëg na jëf loolu ma leen digal. Mu ne yéen sama ñoñ, maa ngi leen digal na ngeen ragal Yàlla te topp ko ci lim leen digal, te lim leen tere ngeen moytandiku. Waaye digal naa leen nit seen waa kër yi ngeen àndal ak ñi ngeen yor, na ngeen leen yar ci yarub diina te jàngal leen yoon woon war a jaar. Loolu maa ngi leen koy digal. Waxaat ne digal naa leen yéen sama ñooñ ngeen sàmmonteeg seen juróomi cër yi muy seen bët. Mu ne al aynu sababu kullu fitnatin wa afa. Sëñ Tuubaa nee na bët mooy fitna bépp gàkk-gàkk ak bépp musiba. Mu ne moo tax Yàlla digle ci damm seeni gis. Wax ne way gëm yi na ngeen damm seeni gis. Mu ne nit dana xool dara fekk loolu xamul la mu koy jariñ, mu tabbal ci xolam lu ca des mu sax ca. Ndax léegi-léegi nit xool dara mu des jeexintal ci biir xolam, baa mu xool dara mu ne sikk sàkk ci xolam. Mu ne kon te xool ci lu xaraam nag day waral bakkaar bu rëy rëy rëy, muy alak borom te du ko xam. Mu ne kon ni nga xamee ne nii na ngeen moytandiku lu mel noonu, tey fexe ba jaar ci yoon wa nga xam ne ndax Yàlla kat dafa am lu mu leen digal, am lu mu leen tere. Mu ne na ngeen moytandiku xool, ndax ab xool day mel ni ak gàncax ci xol, bu ca suuxatee rek mën na caa suuxatal borom loo xam ne bugg ko. Na ngeen moytandiku déglu lu jaaduwut, mooy naa ngi leen digal na ngeen moytandiku seen nopp yi lu la neex déglu. Ndax nee na kiy jëw ak ki koy déglu ñoo bokk. Dama doon dégloo yooyu yëpp Sëñ Tuubaa nee na ngeen ko moytandiku bu baax a baax. Te moytandiku na ngeen fexe it ba déglu seen nopp yi bu leen ko boyal ci lu leen neex déggu. Xam nga déglu jëw, déglu lu ñaaw, yàqante, déw ma dikkuma waaye say vocal. Da nga gis koo xam ne danaan man de déw ma dikkuma maa nga sama néeg. Ba noppi nag bokk ci groupe bu nekk, ku ne mu yónnee la vocal noo gisee nangam di yàq dere nit ñi te ña nga seen biir nekk. Sëñ Tuubaa nee na na ngeen moytandiku lool.
Dëgg dëgg.
Sëriñ Tuubaa di wax na ne bokk na ci li ma leen di digal mooy na ngeen téye seenu làmmiñ. Nee na cër yi saa yu xëyee dañuy ñëw ci làmmiñ. Na ko boo jubee ñu jub, waaye boo dëngee rek ñu dëng. Sëñ Tuubaa nee na làmmiñ moo ëpp danger. Te xam ngeen ne lu ne moom manqué ci réew mi moom ba mu des wax.
Dëgg la de.
Nga xam ne moom dañ koy concours te waxante lu ñaaw lay doon. Mu ne Yàlla du xool ci seeni bind, du xool ci seeni jëf, waaye seeni xol lay xool. Mu waxit ne maa ngi leen dénk da ngeen fexe ba raxas seenu xol, ndax xol mooy li nga xam ne bu baaxee lépp baax, waaye bu yàqoo it lépp yàqu. Kon digal naa leen cër yooyu yëpp na ngeen ko sàmm te na ngeen moytandiku. Daal di wax it ne maa ngi leen di digal ngeen moytandiku ñeenti mbir. Ba ci jëkk mooy da ngeen moytandiku guddi mébét ak yàkkamti ak rëy ak iñaan. Ku gudd mébét lu mu am xeeb ko.
Dëgg la.
Fu mu nekk ndax bët bu set da nga romb loo moomul. Mënoo bari lee bari lee bari lee ba doo romb loo moomul.
Dëgg la de.
Kon da ngay doyul alxanaatu kanzun laa yafna. Mu ne na ngeen ci yem, bu leen ci yem, waaye yàkkamti. Yàkkamti baaxul, ndax yàkkamti ci seytaane la bokk. Ak rëy. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku fépp dara ci rëy na ci sab xol doo dugg àjjana. Rëy nag ak am fu la bokkut, waaye di it ak ñàkk waaye di ak woyef it bokkut, dañoo dend. Am na ñuñ amuñu fulla, dañoo rëy, ndax dañ naan dang dangeeral. Am na ñooñ dañoo wane ne dañoo nooy, waaye dañoo waye di. Ndax kuy def ku ñëw yóbbaale la la ngaa waye di. Moo tax digg doomu daa takku ratban fa ton zara wala yaabisan fa tukku sara. Bul nooy bañ mën laa lem, waaye nag bul dëgërit bañ mën laa dam. Mu ne na ngeen moytu ko iñaan. Mu ne ndax Iñaan kat ñetti màndarga la borom di am. Bu la gisee tagg la, boo ko wenee ginnaaw mu xas la, bu la musiba dalee mu ne ndokk. Nee na ko iñaan noonu lay def. Bu la séenee rek taf la tàpp la parce que sama waa ji sëñ Pape Hann toj nga fii. Boo ko wanee ginnaaw mu ne nangam. Bu ne sa waay dara arrivé na ko nga ne cim.
Cim wallaahi xamoon naa ko.
Loolu sëñ Tuubaa nee na ko iñaan, te nee na ko iñaan moo koy def, te ko iñaan kooka kat mënta fexe ba doon ab sang.
Allahu akbar.
Sëriñ Tuubaa ne maa ngi leen dénk kon na ngeen moytandiku yooyu yëpp ca jaar ca yoon ya nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala déggal. Bokk na ci li mu doon dénkee mu ne yéen sama ñooñ na ngeen dégg sama ndénkaan bi te génn bëgg àdduna seen xol, da ngeen noppalu ko te génn ci ngisal ak nay te àdduna bu mu leen wor. Daal di wax ne maa ngi leen dénk nag, te loolu xam naa moom ab soññee la ci sama classe giir, wala yabaxasukum shawaaxilu dunia ala muxaalati umara wa rusara wa kullu ma alimtu min umi aw zanantu annahu yuaddi ila maxsiyati fa darruhu. Maa ngi leen di digal yittey àdduna bu mu leen fàbbi ba ngeen jaxasoo wóori àdduna yi ak seeni dak, lépp luy yàq diine na ngeen ko moytandiku. Moo tax damay war a wax ne damay wax ne ku jël avance war a ngemee encaisse.
Dëgg la.
Ku wàcc yoon wi dégguloo warul dégg. Sëriñ Tuubaa day toll na jamono bëgg na ñetti dërëm di wër Kajoor ak Bawol bi dub kaamil di ko jaay kenn jëndut. Bëgg na dërëm cib téere bu tudd Bidaayatu Hidaaya, Sëriñ Tuubaa amu ko. Mu bindub kaamil di jaay Kajoor ak Bawol, téere bi kenn jëndut. Te teewul keroog bañ ko proposé bëgg koo jëmloo ci ñooñu àdduna, dégg nga lim toon xaaloolu yarkan li abwaabi salatini tahus jawaisa tuxli kulla ma xayni fa qultu xasbi ya rabbi waktafaytu bihi walastu radiya xayran almi wa diin. Moo tax mu ne kon yittey àdduna bu mu leen waral ngeen tabbi ci loolu warut a tabbi ak lépp lu yàq diine.
Macha Allah.
Na ngeen moytu lu ko meddum àdduna mii ak nëx-nëxi àdduna yii ak bànneexi àdduna yii, ndax lépp lu bànneexub àdduna bi baree mbugal mu tar la lay jural ëllëg, waaye lépp lu coono yi àdduna yi bari noflaay la lay jural ëllëg yomal xiyaam. Na ngeen bari loo leen di naafila te bari loo leen di jàng alxuraan te sàkku bone bëgg ab dépense wala loo dunde bu mu dox sa digganteeg jàng alxuraan, bu mu dox sa digganteeg jaamu yàlla, ndax alxuraan kenn du ko woon ginnaaw. Waaye léegi-léeg nga dégg ko ne man nangam laa tal te lu ma nangam, loolu lépp Serigne Touba wax na ko. Serigne bi nee na danaa leen fàttali loo xam ne Muaz ibnul Jabal moo ko waxoon. Nee na Muaz day yonent bi da koo togg na ko yaa Muaz, maa ngi lay digal loo xam ne boo ko defee da nga am njariñul àdduna ak alaxira, boo ko deful nag bul tuumaal kenn ku may sa bopp. Ndax na ko yàlla dafa sàkk juróom-ñaari asamaan, waaye dafa jëkk a sàkk juróom-ñaari malaak. Nee na ab jaam dana jëf-jëf, malaaka yi nga xam ne ñooy xafasa yi dañ koy gàddu di ko kañ, leer ga mel ni jant ba ñëw nag ci buntu bi jëkk ci asamaan, malaaka mi ne xifu wadribu bi hada al amal wajha saahibihi ana zahibul xiba. Yéen a ngi koy kañ naan jëf ji baax na, waaye delloo leen ko ndax da daan jëw. Jëw a tax jëf ji lu jàll. Te jëw mooy tudd lu nekk ci nit te bu ko déggoon du ko neex.
Dëgg la.
Loolu lañ mooy jëw. Sëñ Tuubaa nee na ku koy def doo faatuwaale gëm yàlla. Sëñ Tuubaa buddi lu na ak garab, jàng lu fay kaamil, jël suuf sa féete woon biir féetale bitti ngir nit ku fa doon jëw. Te léegi jëw moom koo wax mu ne dama ci doon barkeelu, wala mu ne loolu kat garaawul, wala ragalu ma ko, wala nangam. Sëriñ Tuubaa ko wax. Mu ne malaaka moomu loolu lay wax. Nee na ñu yéegaat ci meneen malaaka moomu xam ne bu ñëwee ci asamaan su ñaareel sa jëf ji day rëy lool, malaaka yi du ko màggal bañ agsee mu ne jël leen jëf ji dóor ko ca kanamam, man may xemmemteefu àdduna, kii jëfam ji na mu ci woon yàlla, àdduna kese rek a tax. Am nañu boo leen fekkee ci biir néeg ne leen awma dépasse, duñ la jox dërëm, boo leen ordonnance duñ la jox dërëm, boo leen kañee ci mbooloo ñu jox la lu ne. Sëñ Tuubaa nee na jëf jooje bu ñëwee ba gaa yi di ko kañ di ko parapogal ba na jëf ja baax na, malaaka mi daan delloo leen ko ndax yàlla nee na bu mu jàll.
Loolu xew ci réew mi nag nii loolu la ñu dund.
Loolu la Cheikhul Khadim jàngale. Sëriñ Tuubaa waxaat ne keneen ki bu ñëwee ci asamaanu su ñetteel bi jëf ji day rëy lool, yaatu lool, malaaka mën a taxaw leen jël jëf ji delloo ko, lii ak rëy rek la ci borom jublu woon. Am na koo xam dafa rëy, kon delloo leen jëf jooju. Nee na keneen ki bu ñëwee day ànd ak aj, ànd ak koor, ànd ak umra, bu ñëwee ci asamaan su ñeenteel malaaka mi la delloo leen ko, man may naw jëf mooy def dara naan maa tax, maa nangam ak wala gars yi dañu ma ko waxul ak wala nga dégg sax koy wax ak yow ne la man de pourtant xam nga sax bëgguma ko wax, waaye Pape Hann li muy sol maa ko jox.
maa tax, Dëgg la.
Ah wala sa waay xam nga bu toon man oto bi sa temps yi jaaroon na place ba mais sa waay xam nga rek bu doon man nangam. Sëñ Tuubaa ne dañuy boole jëf ja koor aj ñëpp lépp ba ñëw ñu ne la delloo jëf ji. Mu ne bu ndewee ci asamaan si juróomeel bi jëf jooju bu ñëwee lépp lay àndal, waaye dañ naan dellool jëf jooju mooy jëfi ko iñaan. Jëfi iñaan ko iñaan du jàll. Ndax ay ko iñaan, sëñ Pape Hann ko iñaan lu yomb a xàmmee la. Bu takkee weer du jub.
Bu takkee weer du jub.
Boo iñaane.
Waaw.
Gàññ gi ngay dëkkee tax.
Ndax sa kanam du belli.
Du belli.
Maanaam bu yàggee gaññ gi dalay mujj orienté.
Gaññ gi da lay ah.
Maanaam ku iñaan buy naan ndox du neex.
Allahu akbar.
Bu ko climatiseur uppee day defee daa tàng. Bu doon tawaaf sax du xam fu muy nekk. Ndax au lieu que mu naan labbayka rabbi, xol bi day ne ci leneen. Xanaa xamoo Sénégal ngay gis nit koo xam ne bu meree kenn day bëgg fa muy liggéey fépp tàkk.
Dëgg la.
Déet waay.
Waaw. Maanaam moom kenn lay mere. Bëgg lépp jeex.
Fekk moom iñaan gi tamit mi ngi koy lekk moom.
Mi ngi koy lekk. Dañuy wax ne dafa am koo xam ne dafa iñaan lool dend ak ku am xaalis. Muy ñaan Yàlla ba Yàlla na ko loo ma ñaan ma may la ko. Mu ne ko ginnaaw lu ma la ñaan nga may ma ko, waaye ji ne xaalisam bi jeex tàkk.
Allah.
Suñ borom na ko déet, kii nag moom li ma ko may mënuma koo nangu. Li ma mën nag mooy lu ma ko may benn, lu ma ko may ñaar may la ci benn. Waa ji ne suñ borom deyaale ak moom, suñ borom na ko loo bëgg? Mu ne ko nga ne loo ma may benn man may ko ko ñaar, loo ma defal benn danga ko defal ñaar. Suñ borom na ko waaw, mu ne sama ñaar, sama benn bët na patt, ndax kon moom ñaara may dem. Nga xam ne moom iñaan nga tax mu ne ko naa patt benn bët ndax ñaaram de.
Gànna li ba jàmm la.
Loolu moo xew ci adduna bi.
Yàlla incha Allah.
Moo xew ci adduna bi. Gis nga boo iñaanee.
Léegi moom benn bët bi patt na.
Waaw, léegi kee moom selma.
Moom naka la bu mu gis rek.
Ndax moom mu gisati. Iñaanay tax fi ne. Fi ne da ngay iñaan nit am oto bu bees tàq.
Dëgg la de.
Nga naan xotti oto yii. Yii oto yu bees yi baaxul, buy dal ci dara ngay dee.
Yooyu la ñuy wax.
Ba noppi yow ngay dox.
Yooyu la ñuy wax.
Bu la saret filee nga dee yow. Ah, bu nit lu nit def ñi nga sikkal. Looy wax nga sikkal. Loolu melokaanu métti la.
Di toog di mer te
di mer. Dafa am koo xam ne day addis naan bu yomal xiyaamee, buñ la lakkee baxal la, dugal la ci ron tàngoor wi.
Déet waay.
Benn waaye di ko xool ba yàgg mu ne ko yow bu boobaa fooy ne?
Waaw.
Gannaaw day tàng ba ngay cokkas si ko yomal xiyaam, jant bi wàcc sa tànk yi, fooy ne? Mu ne ko fa laay nekk. Mu ne ko kon jër ñàngal. Léegi la gis ko iñaan ba bëgg a yéene murid yi sawar a far, naan Sëñ Tuubaa digul kenn àjjana, Sëñ Tuubaa waxul kenn lenn, Sëñ Tuubaa nu ko wax.
Radiyallahu taala.
Li kulli man bi yata'allaqa naja min kadari dunya wa fil yawmi naja kullu muridin bi yelus yasal lahu min adam baat.
Maa la ko wax de moom.
Najaahul baaxi min niiraan dunya wa uxra min xusraani. Maanaam te ku bañ ku la rang ku ne, ku bañ ku rangee ku ne, ku la rang ngay wër.
Dëgg la de.
Li ngay dégager ngay encaissé.
Di ngay dégager.
Ngay encaissé. Sëñ bi ku sañoon ñu lay sukkal dara raamal ayut ak di liggéey di la jox, ñàkk ko ama tax di.
Ñàkk ko ama tax de.
Ya ngay yeewu 6 heures de matin di wuti loo am, am ku yeewu 6 heures de matin di yor lu mu yóbbu.
La ilaha illa.
Cheikh Mamadou Mountakha nañ may ma dallu. Lan lay dalloo? Ku yor bul andi. Ñi denc di jooy naan gisuñu sëñ bi, suñ xaalis bi ñu ko war a jox, sab xol di tàng naan liggéey di ko jox lu muy jariñ. Ñenn ñi yegg ci ne ñi dee ndax dañuy tàllal seeni loxo ci seeni bàmmeel di nangu. Ma ne la noonu waxuñu ñuy tàllal ñuy nangoo bañ a nangu, waaye nañ xam ne ñoo fi ne. Bu doon ëkk des na leen ko jox. Ëkk gi bu doon ëkk la fi Sëñ Tuubaa bàyyi, ëkk gi la ñuy jël di ko jox li ñu yor, ndax xam na ne ëkk gi dana nu jariñ ñoom.
Billaahi.
Moo tax keñaan nag dalay fàbbi ca loolu.
Yàlla incha Allah.
Mu ne keneen ki nag moom bu jëf ja ñëwee day bari koor bari lépp. Nee na malaaka mi ne man la kii daa ñàkkoon yërmande ci nit ñi, man mii nag la Yàlla jox yërmande, te kon kooku du jàll. Noonu la ko suñu borom toppee ci benn jëf ju nekk, jaam ba melokaan ba mujj Muhaas jooy na ko kon fu ñu jëm yaa Rasulullah? Mu ne ko gëmal Yàlla te topp sa yonent, te li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom.
Macha Allah.
Loolu bu ñu ko defee, fañ bëgg a yegg fépp, Al oustaz danañ fa yegg.
Alhamdulilah. Amiin yaa rabbal alamin.
Dëggu nag ak dëggal ak wax dëgg bokkul. Sëñ Moussa Waaw, sëñ Moustapha Fallum, sëñ Modou Aminta, yàlla na Yàlla yokku aw fanam.
Dëgg wax dëgg.
Amiin.
Danaan kuy wax dëgg bu mu la ñor, waaye ki jëf dëgg na la ñor rek.
Kuy wax dëgg bu mu la ñor.
Man nga ko wax di Yàlla kenn la, dëgg la di. Boo ko jaamuwul nag. Di jaajëfal sëñ Moustapha mi fi ñëwoon moom sëñ Modou Aminta ci waxtaanu Baye Fall yi. Di jaajëfal sët yi maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Waa Jësbul Murid, sëñ Modou, sëñ Amdi Yaasin, ñoo di leen ñaanal ñoom it taxawaay ba mu solo la ñu am.
Macha Allah.
Ñoom boolewul wax ak dara.
Déedéet.
Gis nga ndogu yi barki démb yi sëñ Amdi Yaasin mujj a yóbbu, barki démb sëñ Amdi yi mujj a yóbbu. Maanaam xam nga loo xam ne ay 200 nag loo mënta lim gëléem yi ni ñuy ton nag.